Dama bëgg mu toog Mermoz, bàyyi ma ak ñoom Sonko ci Dakar ak ci banlieue bi. Fu ma taseeg ñoom danaa leen duma moom. Loolu laay wax, fu ma taseeg ñoom danañ ma abal, ndax yoon wi danañ ma ko abal. Fu ma jaar danañ ma abal yoon wi ñoom. Loolu laa wax muy lu leer. Réew mi kenn du ko foyee. Doo dem lekk ci régime bi ba say koll fees 15 at ngay jël ay fonds commun, muy ay xaalis bu dul jeex, ba pare nga ni man mosuma lekk benn dërëm. Fonds commun lan la? Ku mënta lekk kay ni 10 millions la ñuy tuñooy waa assemblée, buñ la joxee fonds commun kay waroo ko jël. Beneen bi ngeen war koo laaj, 15 at solde, boo ko seetee cumulu soldu inspecteur bi mu nekkoon tey doog a génne, mënta jënd kërug 150 200 millions. Lu mu doon dundee ak njabootam? Loolu moo mat a laaj Sonko. Beneen bi, nee na am na xaalis tuuti. Bi mu fi bàyyee administration, yan marché la am ba am xaalis ak ñu ko fay xaalis boobu? Loolu moo ko mat a laaj. Bu mu nax nit ñi, bu mu nax nit ñi. Moom ci boppam gënul ñi fi ne. Inspecteur yu ko mën fuuf, gën koo honnête ñoo fi ne. Kon bu mu jël nit ñëpp ni régime bi, régime bu dee régime moo dundal gars yi, moo ko dundal, moo dundal patron Tahibou Ndiaye, ndax moo doon patron. Abdoulaye Seck Sadaga nee na tase naa ak moom kër Macky Sall muy wut intervention, tontoogu ci. Na tontu ci loolu. Loolu mooy débat bi. Mais ñëw di wër di yàq deru nit ñi, ku nekk nga ni nangam la def, loolu waxul dëgg. Beneen bi, fen wi gën a rëy te Sonko def ko, moo ni Assemblée nationale waa bureau bi yëg nañu 10 millions. Billahi wallahi taala, mosuma toog en tant que premier vice président fuñ ni dañuy jox député yi 10 millions. Ci moom laa ko déggee, moom laa ko déggee. Na wax ban réunion de bureau la woon, ndax fen yooyu dafa tar te mi ngi ci persister. Leneen li, laaj leen ko lu tax moom plus fort reste. Moom nee na daa bëgg a nekk président. 47 listes yi, defe naa ne rawu ci juróom, te plus fort reste ko indi Assemblée nationale ci ñi am. Laa wax député de, ñi am député rawu ci juróom. Ci ndaare yi la bokk ci bi ñuy séddale. Casamance ga mu dëkk, boo xoolee résultat yi, Ziguinchor quartier ba mu dëkk, Sonko bokkul ci cinq premiers yi ci résultat. Kooku kon mënuñoo tee nelaw. En tout cas man, bu ma ko Macky Sall andee, dama benn gox laa koy def moom, ñu di mel ne moom. Moom rek nag laa ciy tontu.
Yaa ngi wax sànq ni dugal nga fukki 12 voitures pour wër Dakar loolu.
12 véhicules laa jënd, vient de France. Benn nag du ci bu bees. Maa ko jënd Bruxelles, andi naa ko, fayal leen yëpp douane, te pour campagne rek laa koy doyee, 12.
Pour campagne biir Dakar.
Campagne biir Ndakaaru rek ak banlieue bi, loolu laa def.
Mais
ñëw nañu ba génn.
Mais tonton Sonko, gis nañ ne récemment sondage yi.
Waaye man bu ma wax sondage, xanaa seen sondage yéen. Barke Cheikh Ahmadou Ba, moom Sonko, bu Macky bàyyi woon boole ma ak man, bu ma gisee ma xàcc bàyyi do ma xam ne liggéey amatul njariñ. Sonko mës ta may ñaari nit 200. Na wax ku mas a jox 200 ci Ziguinchor. Sénégalais ñàkk nañ fayda ba ñoom ñuy fekk ku mel ne Decroix wala Sonko. Decroix sama koñ la dëkk, buntam da koy teg. Te Decroix lekk na fi ay milliards yoo xam ne yi ci parti Blanding ñoom bi muy tas, Ablaye Wade moom la doon financé pour mu tas parti bi. Moom Decroix, quartier ba mu dëkk Nord Foire, mosu faa may nit 1000 francs. Dem leen ngeen laaj, ñu def porte à porte. Boo demee koñ bi ñu dëkk Nord Ouest, Ablaye Ndour Cissé loolu la ñuy tudd, duñ tudd keneen. Waaye ñoom ñu ni ñoom ñoo moom réew mi. Xanaa réseaux sociaux yi 0,01 %, te ñooñu amuñu carte électeur. Loolu mooy wax bi. Bàyyi leen di nax nit. Yéen da ngeen di jay nit ba mu def. Sonko du tus, du tus, moom ñëpp a yem. Li gars yi def bu am ay sàcc yu fi ne, Sonko bi nekk ci impôt et domaine sàcc na. Bu dee am na sàcc ca foofa yi muy jiñe, moom ci sàcc yi la, mooy premier sax waaye du deuxième. Loolu laa wax. Bu dee am na sàcc laa wax de, mooy premier sàcc bi, ndax ci loolu la dund. Na arrêté, bu leen gëm gëm loolu. Sonko ngi fi, barki démb la juddu, 2000 la commencé liggéey. Nan la fi amee immeuble boo xam ne fam ko am ci xolu Dakar la? Man am naa doom bu ñuy wax Cheikh Abdoulaye, mooy directeur xulu, moo ko jëkk foofu ci koor bi, te mës amagul kër. Këram gi nekk Touba àggagul. Sonko man fee tabaxu immeuble, nu mu def ba am ko? Ñenn ñi nee nañ dafa dem napp waa Sicap parce que ñoo ko doon joxe, ndax booba jege na Tahibou Ndiaye, ñu jox ko kër gi. Nan leeral nu mu amee kër gi, lu mu jëndee kër gi, na ko wax.
Loolu mooy débat bi. Débat yi amul njariñ yii ngeen di def, mënu leen a fexe ba kot kotal Sonko ba Sénégal fal ko. Man de, bis bu Sonko nekk président, man ma tuxu nekk man tam koo xam ne kii peut-être Côte d'Ivoire lay dëkk wala Mali, mais man du ma yilif man.